Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Deme, ñu gën koo xam ci Juge Dème, di aku politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee daal di xamal sénégalais yi que ne Yàlla rek moom moo xam lu sabab nekkul président de la République, ndax bu nekkoon président de la République bëri na lool ñuy àddu ci ëttu politique bi te dañoo waroon a dem daal di làqatu, daal di raser miir yi. Ne bu nekkoon président de la République, ñooñee ñëpp duñ àddu naka sudut noonu ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw nag ba premier ministre bii di Ousmane Sonko jibalee kàddu yooyee, kii di Juge Dème daal dina ko ciy tontu. Kii di Juge Dème ne ci ay weer ci ginnaaw, premier ministre bii di Ousmane Sonko demoon na biir Assemblée nationale, daal di yëkkati kàddu, Sénégal yëpp di ko dégg, mu daal di wax que ne dina daal di intervenir directement ci ay dossiers judiciaires, ndax daa am ay chroniqueur ak ñi nga xam ne dañuy àddu ci ëtt politique bi te ñooñee nuñ koy defalee warta demee noonu. Ñu ne deetawaay, premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatiwaat kàddoom yim yëkkati di menacer, di tiital ak a jéem a xoqatal ay diñ fii su réewu Sénégal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu bëgg moom mooy daal di fi amal akub état autoritaire, maanaam akub dictature ci réew mi di Sénégal. Dafa bëgg fu mu xool sénégalais yépp daal di fay xool, fu mu joxoñ sénégalais yépp daal di fay dagg. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne gis-gisunu premier ministre bii di Ousmane Sonko du mës a daal di àddu ci réewu Sénégal, ndax ne réewu Sénégal réew la bi nga xam ne xëyul rek daal di nekk akub réew bu démocratique. Ne ay vague de génération ñoom ñoo teglante ci réewu Sénégal, ku nekk ci ñoom daal di xeex ba réewu Sénégal daal di am akub démocratie ci bi nga xam ne moom la ñuy daal di wax que ne référence la ci Afrique de l'Ouest. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, état dictatorial bu mu bëgg a daal di samp ci réewu Sénégal du fi am tey, du fi am suba, ndax ne moom ak ñu mel ni moom dinañ daal di jàmmaarloog premier ministre bii di Ousmane Sonko wala képp ku fi bëgg a daal di samp akub dictature. Ginnaaw li ni mel, kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale daal dinay génn daal di amal sortie bi nga xam ne moom la Sénégal yépp di doon xaar, daal di tontu kii di Guy Marius Sagna. Ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci scandale yu daal di am biir Assemblée nationale, daal di andi ay leeral jëmale ko ci marché oto yi nga xam ne moom la war a jëndalee kullu député bu daal di nekk biir Assemblée nationale akub oto. Waaye tamit daal di andi ay leeral jëmale ko ci lu daal di sabab kii di Bassirou Fofana ñu daal di koy teg loxo ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di El Malick Ndiaye ne kii di Bassirou Fofana, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci jëmam, daa digaloon avocat bii di maître Bamba Cissé ngir mu daal di koy porter plainte. Waaye nag ne Sénégal yi nañ daal di xam que ne donte daal di nay porter plainte kookee di Bassirou Fofana, waaye ne du plainte am moom moo sabab kookee di Bassirou Fofana ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Ne ginnaaw ba mu porter plainte ba noppi, procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye dafa autosaisiru jëmale ko ci kàddu yooyee nga xam ne Bassirou Fofana da ko yëkkati woon, ndax ne kookee di Bassirou Fofana, ginnaaw ba mu ko doon tuumaal, dafa waxoon que ne kookee di Cheikh Gueye dañ ko waroon a takkal aku bracelet électronique, te li ni mel yoonu réewu Sénégal amalu ko. Ginnaaw nag dafa daal di tiiñal yoonu réewu Sénégal, ne li ni mel moom moo sabab procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru, te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Bassirou Fofana ñu daal di koy tëj ci kaso bi ba tey. Waaye tamit kii di El Malick Ndiaye daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ ko taamoo tabb ko daal di koy teg ci bopp Assemblée nationale ba tey, ne amul benn lënc-lënc bu jëm ci transparence, ne lépp luñ fay amal ci ay papier lay jaar, te ne lépp dina ko daal di publier incha Allah. Ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne ay avantages ak ay privilèges léegi sax pour nga daal di koy am biir Assemblée nationale, da ngay remplir ay conditions daal di koy am, te ne boo remplirul conditions yooyee doo ko daal di am. Ne si lu jëm ci indemnité de gestion budgétaire bi nga xam ne chaque année lañ koy joxe biir Assemblée nationale, ne ren sept députés jotuñ ci indemnité de gestion budgétaire yooyee, ndax ne ñooñee respecté wuñ normes yi nga xam ne moom la Assemblée nationale daal di définir ngir ñu daal di ciy mën a daal di jot. Waaye tamit kii di El Malick Ndiaye yemul ci li ni mel, daal dinay xamal sénégalais yi que ne Député yi nga xam ne dañ leen a taamu daal di leen di tabb ñu daal di nekk biir Assemblée nationale te ñuy daw guddeeg ngoon, duñ daal di nangoo teew ci ay session parlementaire, ne ñu bëri ci ñoom dinañ tàmbale di daal di dog seen indemnité parlementaire yi nga xam ne ñoom lañ leen daal di jagleel. Waaye ne duñ ci daal di yem, ndax ne règlement intérieur bu Assemblée nationale daal dinay wax lu leer naññ jëmale ko ci ñi nga xam ne dañ leen a tabb ñu nekk ay député ba noppi te ñooñee dëkk di daw te duñ andi ay justification. Ne ñooñee lu ci règlement intérieur bi daal di wax moom mooy que ne dañ leen a war a daal di dàq. Nee nag balaa muy amal li ni mel muy daal di juraat coow ci réewu Sénégal, dina amalaat instruction de bureau daal di koy notifier kullu député bu nekk biir Assemblée nationale. Bu ko defee bu amee ñu continuer di amal pratique boobee di daw guddeeg ngoon du ñuy teewe ay séance plénière, ne ñu daal di leen di dàq, daal di leen di jëlee ci biir Assemblée nationale, ndax ne mënuñ laa tabb ba noppi nga dëkk di daw te doo ko andil benn justificatif. Ne loolee injustice la te ne injustice du amati biir Assemblée nationale. Waaye tamit ginnaaw loolee kii di El Malick Ndiaye daal di wéyal ne si lu jëm ci marché bi nga xam ne moom lañ war a jëndalee kullu député bu nekk biir Assemblée nationale akub oto, ne amul lu ko ëpp transparence ci réew mi di Sénégal, ndax ne ci code marché public la ko daal di jaarale. Nee nag sénégalais yi dañoo daal di xaw a yaakamti jëmale ko ci oto yi nga xam ne moom lañ daal di nama jëndal député yu daal di nekk biir Assemblée nationale. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne marché boobee dañoo daal di nekk ci procédure bi te ne li ni mel moom moo sabab document yi publier gu ko. Ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ ko finaliser ba noppi dina daal di jël document yooyee daal di koy jébbal public wu réewu Sénégal, ñëpp daal di xam li ni mel nu mu daal di demee. Ne tamit avant muy amal li ni mel daal dina ci waxtaan ak kullu député yu daal di nekk ci bureau de l'Assemblée nationale ak président de commission yi, ñu daal di waxtaan ci yan oto, yan xeetu marque oto lañ nam ma jëndal député yu daal di nekk biir Assemblée nationale. Ne tamit Sénégalais yi nañ daal di xam que ne ci 14e législative buñ génn rek la député yu nekk biir Assemblée nationale amul oto, waaye ne yeneen législatif yu ko jiitu yépp député yu fa nekkoon di ko doon teewee jëndaloon nañ leen oto. Donc ne jëndal ay député ay oto ci réewu Sénégal du gulet lañ ko fi daal di amal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw buñ finaliser nuñ daal di jëndalee député yu daal di nekk biir Assemblée nationale ku nekk sa oto, ne dina daal di jël document bi daal di koy publier. Bu ko defee sénégalais bu nekk daal di xam mbir moomee naka la tàmbalee ba fu mu daal di yem. Kàddu yi ni mel la kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci Guy Marius Sagna, daal di koy jëmale ci marché public bi nga xam ne si la nammee daal di jëndalee bépp député bu daal di nekk biir Assemblée nationale akub oto, waaye tamit daal di koy jëmale ci journaliste bii di Bachir Fofana. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.